Wàllu ko politique ba mu ci faboo fi mu ci yegg si tey, lépp daal dina koy dëxëñ ci Bés Bi Le Jour. Yi ni kay groupe Média Invest gi ma nga daal di sottandiku ngan gi mu fi amal na ki démb maire gu diwaanu ko Thiès ba woon, premier ministre ba woon ci nguuru ko Abdoulaye Wade. Yi ni kay groupe Média Invest gi daal di tënk loolu, sottandiku rek daal di xam le ne Idrissa Seck nag, bu fekkente ne am na lu muy réccu tey ji ak dundam ci wàllu ko politique, mooy rek la mu jëflanteek maître Abdoulaye Wade, doon bàyyi Karim Wade, jàppoon ne mooy ki nga xamante ne mooy doomam ju daal di dagan, mën na ko sax doon na ci wàllu ko politique. Loolee foofu daal di ko jural ay jafe-jafe. Waaye tamit ma nga daal di dénkaane ki di président Macky Sall ak waxtaanam wu mujj jëm rek ci yootu ñetteelu mandat. Ma ngi ko naan moom njiitum réew mi xamul ndax dana bokk am déet. Loolee moom amagul lenn loo xamante ni mën na ko cee wax lu leer. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien moom daal di baras ndeko ji ba Place de la Nation, xëy rek may xel méga mobilisation bi waa F24 doon amal foofee ngir rek artu ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall ak lu jëm ci ñetteelu mandat bi ba léegi muy wéy di tendeefal ak i nag di diis diisal. Ñoom nag ñi nga xamante ne ñoo fete ci opposition bi xatraay nu ñuy jéngu dëggantaan te ku jëmale ci njiitum réew mi ne nag na moytoo indi ab jafe-jafe ëllëg ci biir, te ñetteelu mandat képp mooy li nga xamante ne moom moo koy waral. Waaye tamit yéenekaay yi di Sud Quotidien gis ci ay mbir yoo xamante ni la jekkutoon, jaaduwutoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi, ndax it nag dañoo daal di falaxe Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru bu woon, ak Pape Djibril Fall miñ fa daal di yuuxoo. Source a dëggal que ne moo ne day loolee waxtaane woon nañu ko ba noppi. Waxtaan woowu ki nga xamante ne moo di Khalifa Ababacar Sall, waa F24 dañ ko lankal ne duñ ko jox li di ak kaddu, ba Khalifa Ababacar Sall sax moo daal di foqar ñi kaddu gi ngir rek mën a jottali ay baatam. Yéene kaay gi di Laas ma nga naan démb kay li ñu daal di seetlu say wile di Yewwi Askan Wi moom mënees naa jàpp ne tas na tasar lang, te loolee digg bëccëg ndara kàmbe lañ ci daal di weeru ak Taxawu Sénégal goo xamante ni ni li fegoo ci ak Pape Djibril Fall, ñu daal di leen di yuuxoo xawi seen suturo digg bëccëg ndara kàmbe. Ab manifestation boo xamante ni tamit Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ak Mimi Touré dañoo joxe seen gànta, teewuñu fa, seenuñu fa sax seen takkandeer di fa dal di xandaalu ci Place de la Nation kem nañu ko fa baaxoo woon, ndax masuñ leen faa njëkk. Waaye am Khalifa Sall mi laas yu ni kay ni noppeegu te doon ñee xam ñebem kenn ak tontu bi mu jëmale ci waa Pastef, di leen dànkaafu ne na ngeen toog ne tekk déglu ma, may ma nopp, xam ne seen yuuxu yooyu amul lenn loo xamante ni mën na koo yëngal ci man ngi wala boog ngeen mën a tëj sama gémmiñ. Boobee ca geneen wàll gu Le Quotidien yu ni kay xëy ber yoonu boppam, may xel àll bi ak dundin gi nga xamante ne ak ñàkk xajoo rek lay gën di firndeel ci diggante sàmmkat ak baykat. Yegg na ba dëkk bi le di fokk ak benn baykat bu fa sàmmkat dal di la ba fanam, te tollu bisaab bu ak jur ñaay képp moo leen dal di jotali. Loolee nag nekk mbir moo xamante ni le bu ñu waxante dëgg, li ñu dagg ci wàllu ko suuf dañ cee war a bàyyi xel ay saawa ngir jur gi jaar ci di wëtti, doon gis-gisu ko Ismaïla Sow, jiite kuréelu ko sàmmkat ci milem réew di Sénégal. Dëkk yi ràññeeku ci wàllu ko càmm nag, bu ñu koy limaale, Daara Jolof du ca des ginnaaw benn yoon. Waaye nag bi la yoon yéenekaay gi di Source A ba mu fa bàyyiku ak njombeek ak mbóosóor la fay daal di waxtaani jëm rek ci benn professeur mathématique bu mu ne mi ngi ci garde à vue, te la ko yóbbee du lenn lu dul am ndongam bu jigéen bu mu jaay doole yegg ci kawam. Boobee nag la yoon defee nu ci wax ji. Tàggat yaram moom laa su yéenekaay ma nga daal di àddu jëmale ci CAN U17 bi diggante Sénégal ak Burkina Faso, dimanche ko ëllëg gi lay doon. Yéenekaay gi tënk ne 90 simili dong moo tere Sénégal dem ci final. Ñu jaaree fa xooli la xew ci Arène nationale nga ba sunu lomb. Yéenekaay mu doon Forza ak Franc, ñaari mbër yoo xamante ni daanaka ñoo yemoo wërsëg ci wàllu ko lomb ji. Jàngatu ko Xaadim Njaay ak boobe lay choc bi leen war a dajale niki 21 ci weeru ko mai. Loolee nag diggante mag Forza, ngir mu génn ci faw rek mu nangoo encaissé ay kurfañ bu dul li buntu de feeñ ci lamb ji mukk. Fils de Balla doomu dangu, 8 fan ci weeru ko août lañ ko dal di tëgg seenum nataal ñi ñaari mbër yi. Yéenekaay gi su lomb dégtale ko ne ab combat la boobu nag nañu jàpp ne mooy ko duggi ràcc daxen gi ci lamb ji.